Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ñaan Yàlla taas fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Di sant Cheikh Mouhamadul Fadal mi me boole ci Sëriñ Tuuba, di ñaan Yàlla fayal nu ko, Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Di ñaanal Cheikh Seydil Muxtaar, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal jullit yépp, di ko ñaanal Sénégal gépp. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk turam, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene tënk kàddu yu gàtt rek, ndax daanaka wax ñaari yoon wax lu bokk du ko jar, ndax jotaay bi yàgg na te mi ngi bëgg a guddi. Dañu nuyu ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sant kuréel yi, ndokkeel leen ci jët lii ak mbooloo mi organisé lii. Rëy na lool, rafet na lool. Delloo njukkal Sëñ Tuubaa la, liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Kon yéen ñi koy def te ñun ñu waroon koo def, ñun ñoo leen ci sant yéen ñëpp, ak fu kuréel mën a jóge rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu suñu mbokk yu tedd yi teew fii yëpp. Man nag li may wax, ñu teel a xam ne rek wax yi kuy barkeelu la, waaye kilifa ak jataay bi mooy Sëñ Cheikh Bara, ndax jataay bi jataayu Sëriñ Touba la, te Cheikh Seydil Makhtar mooy Sëriñ Touba te moo ko fi teewal. Kon donte suñu doom la te mu waaye te teewut mooy kilifa jataay bi, ndax kii kilifa jataay gi moo ko yónni. Te dañuy wax ne ar rasul bi qadril mursil, gannaaw mooy fi teewal Sëñ Seydil Makhtar rek, bu ñëwee mooy ubbi, mooy tëj, mooy ñaan, mooy dénkaane. Man damay barkeelu li may barkeelu rek, daal di rocc ko ndànk, bu ko defee def sama yëfi dongo. Moom bu ñëwee nag jiitab jataayam, tëj jataayam, ñaanub jataayam. Kon ñi leen di sant ci loolu, baax ak ngeen ma baax ci moo fekki lii ba man cee barkeeloo kàddu yu gàtt yi. Di nuyu sama mbokk yu baax yi teew yépp. Buñ ci tuddee sëriñ Bousso bi Bousso rek, tut yóbbaale na bokk yépp, ndax ñi fi teew ñëpp, ñii seen waajur la, ñii seen maam la, ñii seen baay la. Nuyu itam sëriñ Bayla kan, wax nañ ma jataayam ak jàpp gum jàppe communauté bi ak nu muy jàppalee mbooloo mi, xam gum xam ne lu baax lépp benn la, muy teew seen jotaay di jàppale ci moom mbooloom. Kon ñu ngi koy nuyu di ko sargal. Buñ ko tuddee tudd El Hadji Ndaw rek, tudd nañ ko léegi, consul général du Sénégal à New York, tudd nañ Sénégalais yépp, ndax moo fi toowal République du Sénégal, teewal fi président de la République du Sénégal, teewal fi État du Sénégal. Kon ñu ngi koy nuyu di ko gërëm ak mbokk yi tedd yi yépp. Ci tënk rek, ndax dafa guddi te sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim la sax, ndax sëñ Bachirum sëñ Abdou Karim la, lim fi tënk doy na sëkk, bëgguma cee delluwaat. Damay tànn rek ci li ma tënkoon benn benn baat yoo xam ne rek xëy na ñëwut ci li mu wax, ma jaar ci gàttal rek ñu daal di yewee ko. Li ma dañ ñëw sàkkoon ci ñun ñu waxtaan ci yitte, alhimma. Gis dégg ngeen li mu ci wax, daanaka neexutu yokk leneen, waaye au lieu may baamu li mu waxoon di ko baamuwaat pour gagner du temps, damay tànn benn benn baat yoo xam rek fàttali ko ci gàttal. Wax na lan mooy yitte ak importance am, delloo na ko cosaan li, Mu fa mu jógee baat ba sori na lool, loolu bëggoon naa cee wax tuuti waaye du ko jar. Ci alquran ñëw na ci, ñëw ci sunna, ñëw ci waxe sëriñ bi. Waaye fi may gën a insister rek mooy ni ko sëñ bi, li ngeen di wax instrumentalisé, sëñ bi ni mu ko defee méthode pour jàngalee ko ak yare ko. Loolu bu ñu ko waxee dañuy wax ne kon sëriñ bi ku yàgg ak yitte la, Sëriñ Tuubaa ku yàgg ak yitte la. Mën nañoo dem sax ba wax ne yoonu murit école yitte la, daara yitte la. Bu ñu waxee loolu tuuti ay baat yu gàtt rek ñu def ay proposition. Xam ñu dañoo xaw a léej nag, dañuy def bu ñu waxee ba mu yàgg rek ñu ne bu ñu def dama leen di proposé nangam ak nangam. Ndax bokkoon na ci ba ma njëkkee fekkee jataay yi, def naa Savannah la woon, Georgia, am yu ma leen proposé woon, maa ngi gis ne am na mi ngi feeñ. Bokkoon na ci li ma leen proposé woon, nañuy fexe ba bisu xasiide yi di am thème. Loolu alhamdulilah maa ngi gis ne mi ngi am thème at mu nekk. Bokk na ci li ma proposé woon, ñu fexe ba di ko def ci dëkk yu centré, yu neex a dem, ndax yooyu yëpp day gën a jàppale ci liggéey bi. Loolu gis na ne ma nga am ak yeneen ak yeneen. Kon danaa leen def ñaari proposition rek ñu tënkee ko door a ñaan. Sëriñ bi ku yàgg ak yitte la, waaye balaa loolu lépp li ñuy ubbee rek ci gàttal ci tënk, dañu bëgg a wax rek ne gannaaw bu ñaanale ñëpp, sant ñëpp, ndokkeelaat ñëpp ci su tedd bi, ñaanal sëriñ bi, ñaanal sëriñ sëpp, ñaanal Sénégal gépp, jaale Sénégal gépp itam ci ñaari wala ñetti kilifa yu mag yu fi jógee bu yàggut. Ñaanal ngeen leen, jaale ngeen leen, waaye lu baax du doy. Mu di sëriñ Moudou Aïcha, sëriñ Bara Amadou Lamine Bara moom sëriñ Touba, di sëriñ Afiya Mbacké moom Cheikh Ahmadou Fadel moom sëriñ Touba, di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom sëriñ Aboubacar Sy moom sëriñ Hadj Malick. Ñooñu ñëpp di ay mbokk yu baax jóge fan yi ci gannaaw, ñaanal ngeen leen sax, jaale nañ leen, waaye ñaan ñaan du ëpp ci tëj gi. Ñu leen dëxëñal ci ñaan gi ñu bëgg a ñaan bu ñuy tëj incha allah, Yàlla yokk seen leer te Yàlla yokk seen yërmande, ñu leen ko jaale yéen ñëpp. Li ma bëgg a tàmbalee itam ba tey rek mooy lii lu rëy la, jëf ju rëy la. Sëriñ Touba léppam rëy, ndax jataay bi jataayu Sëriñ Touba la. Kon dama daal di gàttal wax ji rek dugg ci sëriñ bi. Sëriñ bi léppam dafa rëy. Kon damay wax suñu mbokk ñu delluwaat bu baax a baax rek roy ko ci ni mu doxeek sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daram tuutul, sëriñ bi amul lenn lu ñuy seppi yëkkati lii tuutal lii, lépp ma rëy. Ndax noonu la defoon sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, ne ko sama lépp rek day màggal sa lépp. Yubajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin wa in shaa rabbi la ara dahra aw la ura dahra zawani. Yow sallallahu alayhi wa sallam, sama lépp rek day màggal sa lépp. Lu aju ci yow rek, loo wax, luñ bind ci yow, ku bokk ci yow, loo laal, foo ma sa nekk, sama lépp rek day màggal sa lépp. Kon ñun tam suñu lépp rek nay màggal lépp sëñ bi. Yéen a ngi sax lii benn aspect la ci màggal lépp sëñ bi. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy, te sëñ boo xam naa ko fi daaw wala ca Sansanaari ak feneen, li mu bind da ko baril ay tur ndax xam na maanaa bi mu am. Loolu jëruñu ci taxaw. Waxoon naa fi ne dana ko tuddee ay muallafaat, dana ko tuddee ay xoroof, dana ko tuddee ay kitaabaat, dana ko tuddee ay aqlaam, dana ko tuddee ay tawaalif, dana ko tuddee makatib, dana ko tuddee qasaid ak yeneen ak yeneen. Man bu ma ci barkeeloo bay boole yu yëpp ngir man ko boole ko, mu tuddee ko an nusuus alqadimiya, les textes xadimit aw alxadimiyaat, nga xam ne dañuy barkeelu ci tur yooyu yëpp sëñ bi def ko. Kon boo koy màggal mënoo ñàkk a màggal xasida yi, ndax li ëpp ci liggéeyu sëñ bi la. Sëñ Bachir wax na ko sànq, karaamati xattu yadi, loolu sëñ bi ko wax, sama kéemaan, sama kawteef, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Waaye nag sëriñ bi léppam dafa màgg, moo tax da ngay màggal bindam yi, nooy def njabootam gi, foog nga màggal njabootam gi. La ko tere ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ak ñi ñu meññi, boo bëggee màggal sëñ bi te màggaloo leen lu du sotti, ndax noonu nu ñu mel sëñ bi. Kon boo leen di màggal rek màggaloo leen sëñ bi ngay màggal. Kon njabootu sëñ bi noo leen di def, cheikh yi sëñ bi, taalibi sëñ bi mag yi mu defar, sëñ Bachir juñu ne ko noo leen di def, këri sëñ bi noo leen di def, màggalug sëñ bi noo koy def. Xam moo ko digle ci ndigalam. Damay fàttali rek ndax dafa am tendance bu xew, danaa ci ñëw, mooy di damay wax ne wax na nangam rek sëñ Tuubaa rek ko, sëñ Tuubaa rek ko yeyoo. Man ngaa wax ne sëñ Tuubaa rek, waaye leen lu mu doon rek boo nee nangam rek rek loolu des na, ndax loolu lu mu rëy rëy boo ca seppee sëñ bi mu dootu mel nen. Kon mënoo wax ne njabootu sëñ bi rek, mënoo wax ne xasiide sëñ bi rek, mënoo wax ne màggalug sëñ bi rek, mënoo wax ne dëkku sëñ bi rek, lépp sëñ bi ngay màggal. Foo ci toll nag màggal fa sa tolluwaay, waaye màggalal lépp, ndax moom dafa màggal lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa mu teg yonente bu ñu ko mën toy itam, bu ñu ko mën teg itam ñu roy ko. Kon nooy def njabootu sëñ bi, Ñooy def taalibe sëñ bi yu mag yi mu defar, nooy def dëkk sëñ bi, nooy def sëñ bi xeex ki mu xeex tubaab yi, nga xam ne mën nañ cee yenn fanaan ci def ci ay séminaire, ay colloque te du jeex. Ak ni mu xeexe, ngeen bal ma ci wax bi, ñaari xeex yi mooy xeexu arab ak xeexu tubaab. Bu njëkk daanaka ku masaan nekk jullit da ngay defe ne bala nga baax da ngay nekkum arab, te sëñ bi indi lu ñu distinguo différence arabité ak islam. D'accord, am na lien bu leen boole lool, ndax langue arabe, alxuraan ci arab la wàcc, yonent bi ci arab la wàcc, sëñ Tuubaa li mu bind ci arab la ko bind. Wax na sax ne jaawartu rabbi bi lisaanil arabi bila nihayatin wa tabat qurabi. Ci yonent ci langue arabe mooy support bi mu doon use pour wax, pour wax ni ngeen di waxee tuuti, ndax wax ci gën a gaaw a jàll. Support bi mu doon use langue arabe la, mais taxut mu mës a wax fenn arab la, waaye luy lu am maanaa ci arab yi rek jël na ko indil ñu ko, ak ni mu xeexee tubaab bi. Loolu rek mën naa doy séminaire ko. Loolu boo ci doon bind ak di ca wax fii ba yowmal xiyaam, doo gis ku ne ma sa mel. Dañuy wax ne sëriñ bi rek ma sa tàbbi ci loxoy tubaab yi, ñu seppi ko yóbbu. Sëñ Bachirou juñu ne ko juróom-ñetti at mu dellu si di dund. Waaw, sooxul, amutub légit, bàyyiwut la mu doon wax. Keneen comme doon moom rek radiyallahu anhu, bu ñu la seppee yóbbu ay keesay keesay ñëwaat ëllëg. Moom rek moom mos nañ seppi yóbbu mu dellu si. Nooy def sëñ bi ni mel ci alxuraan, li mu liggéey ci alxuraan ak li mu ci def, li mu koy jàng, li mu ko jàngul, li mu ko bind, li mu ko bindulu, daara kaamil ji mu sos, sëñ Bachirou ju ñu ne ko, ak li mu wax ne noonu la ko Yàlla doxee alxuraan ak ni mu ko bëggee. Kon mënoo wax sëriñ bi te waxoo alxuraan, mënoo wax sëñ bi te waxoo ni mu jàppe alxuraan, ni mu ko jàngee, ni mu ko binduloo. Danaay wax ne loola dafa lawa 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 law ba waxuma la daara kaamil yi nga xam moo ko njëkk a sos. Bu ñuy xool histoire, mosuñu cee dégg ku sos daara kaamil, ab lim boo xam ne dañuy yëg xëy di jàng kaamil, ñeenti kaamil bis bu set ca gànnaar, ba fii ñu koy waxee mos a dagg ba kaamil daara kaamil yi bari lool ak li mu ko bindul. Waaye li xew ñaari at yi weesu rek ci màggal yi ak ci bis bi Hizbut Tarqiyyah doon def doy na misaal, ndax sëñ bi dañoo wax ne mas naa bindulu kaamil ci 3 fan. Waaye gis ngeen màggalug daaw jéeg bi comité d'organisation bi suñu rakk suñu xarit sëñ Bachirou Mbacké jiite, ñu tànn mbooloo ca Touba ñu bind kaamil ci benn jataay, maas ko, ñu topp ko, dajale ko ci benn jataay. Loolu def nañ ko ci màggalu daaw jéeg, def nañ ko ci journée culturelle yi Hizbut Tarqiyyah doon yëngu. Yéen ñëpp siiwul ngeen loolu. Boo doon seet histoire doo ci mës a dégg loolu. Mbooloo mu toog benn jataay bind alxuraan ba mat te geestuwuñ ko, loolu kéemaan la. Loolu doy na sëñ bi kéemaan. Kon mënoo wax ne sëñ bi rek wala alxuraan rek, lépp ci la. Sopp gi sëñ taalib yi topp sopp sëñ Tuubaa, nun ndongo yi sopp gi sëñ Tuubaa mu gënal suñu lépp, gënal suñu fépp, gënal suñu ñëpp. Coono bi ngeen daj ak fi ngeen jógee lépp sëriñ bee tax, ak sacrifice yi ngeen def. Ku ngeen mas a gis ku ay ña ko topp bëggee noonu mu jaral leen loolu. Kon mënoo wax ne bëgg sëñ Tuubaa rek. Yàlla dimbali ko tam tawfiqi mu boole yu jafe kaar, muy ak njaboot gu barkeel, ak alal, ak fan wu gudd, ak wér, ak xam-xam, ak wilaaya. Boo doon gëstu loolu rek, boo gis doo gis ko ko boole ko du sëriñ Tuubaa. Man ngaa am lii les joosi, da nga daan am lii les joosi. Dégg nga sëñ Bachirou wax na léegi alal ji ni ko Yàlla razaq yokkee, razaqtani nangam nangam, li ko Yàlla jox lu dul jeex. Moo tax naari gànnaar yi tafarraqatil amwaalu minka sadar madar, naari gànnaar yi nga xam ne daan xëpp jëpp tëj leen xëpp rek. Moo tax maa ngi koy wax sànq ci biir, benn shérif bu mag dafa maa wax ne baayam daf ne Sénégal ak gànnaar ñun ñëpp dañoo juum ci sëriñ bi. Waxin la, mu ne Sénégal dañoo bëgg sëriñ Tuubaa ba def ko Yàlla, waaye du Yàlla. Waaye nag loo bëgg ci Yàlla boo jaaree ci moom am ko. Mu ne gànnaar dañoo bëggee ba jàppee sëriñ Tuubaa banque, waaye du banque. Waaye nag boo jaaree ci moom loo bëgg ci banque am ko. Mu ne kon nag ñun nañ fexe ba def ko lépp rek, nañ ko def Yàlla def ko banque rek. Kon rek bu ko defee dara ñu raw, ndax gannaaw boo jaaree ci moom loo bëgg ci Yàlla am ko, boo jaaree ci moom loo bëgg ci banque am ko. Te banque ci liggéey bi nag la am lu bari lu jógee banque baax na ci liggéey bi. Kon loolu ku ko boolee laa bëgg a wax rek foo ko mës a gisee. Beneen aspect bi mooy li ma fi tudde woon mbindum sëriñ bi ñu jàng di ko yëkkati, te muy lu dafa mel ni alxuraan dafa am xaabiliya. Li ma wax li ma tuddee madrasatu xaabiliyatu madrasatu Cheikh Qadim li adati muqarabat, maanaam école sëriñ Tuubaa. Ba ngeen ma baalee ci baatu école bi, parce que moo ko wax: bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazurul ada wal jahlu wal kabadu. Kon lii ñu yëngu école la, daara la. Daara jooju dafay système de vie, nizaamu xayaat la boo xam ne rawat na lim bind, mën nga koo def approche littéraire. Waxoon naa fi daaw lu ko niru, ni mu koy bindee, ni muy composé way yi, ni muy composé xasida yi. Loolu xam-xam la bu taxaw ci boppam, nga xam boo ci yemoon rek sëñ bi doon kéemaan. Approche économique waxoon naa ko fi daaw, def naa ne nga xam ne mën ngaa dellu ci xasida yi organiser sa économie, la tàmbalee ci production baag, distribution baag, Épargne baag nangam nangam yi ngeen xam, yooyu ngeen xam. Mën ngaa dellu ci sëriñ xasida bi ak njàngale sëñ bi génne ko ci. Mën ngaa def approche sociale, ni mu jaxasee nit ñi, ni mu defaree nit ñi, ni mu xalaat xeexee caste yi, ni mu seexee la ñuy seexal ñi, boo na nam da waxoon ne xotti naa baax. Da ngeen histoire ba tey. Xam nga Sénégal dañoo def, dañoo am ay classe sociale. Kaamil ba yow mu binduloo woon doomi soxna, ëwloo ku daan ëw mu binduloo ko kaamil, ku daan jàngal Alxuraan mu defaloo ko jaafira, dugal kaamil ba ci jaafira ji ne xotti naa baax. Damay bëgg a wax rek ne mi man nii mën nañ ko dégg sëriñ bi. Wala mën ngaa def approche politique ci mbindi sëñ bi. Mën ngaa def approche morale, mën ngaa def approche xinaa yi aw samaa yi, mooy li ñuy def kuréel yi. Kuréel yi ñuy def benn la ci approche yi ñu mën a def ci mbindi sëriñ bi, waaye du moom rek. Approche bu am solo la, bu am maanaa la. Ñu ngi koy def, ñaa ngi daanoo di yuuxu te xamuñu li muy wax, mais benn la ci approche yi. Buñ ko fi centralisé ne mooy lépp, am na solo lool, kenn du ko werante, waaye nag benn la ci approche yi. Bu ko defee ni ñu koy delloo rek mooy dañ fee toll di ko màggale nii, waaye mën nañ ko màggale neneen itam. Te lii rek du màggal gi. Rëy na lool lii, baax na lool xasida yi, baax na lool kuréel yi, waaye nag du mo yëkkati bi, du moom rek mooy liggéey bi. Jàng ko, def ci approche, génn ci luñ ci mën a jariñoo tey ak ëllëg àllaaxira, ci la bokk. Den nag yëkkati ko di ci bànneexu, di ci teral sa xol, di ci defaru. Kon loolu laa tuddi approche samaa wa xinaay aw approche communicationnelle. Sëriñ Tuubaa communicateur la boo xam ne kenn mës ku mel ni moom. Ndax li ñuy jàng message la. Islam la ci jàngale, islam la ci wane, yonent bi la ci tagge, ak ca appelam bu rëy ba, ba mu wootee àdduna sépp ci li mu yëngatu. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ujuli barri, baxri saxaay. Mën nañ ci jël approche la on la non violence. Loolu nga xam ne am na ñu ci tudd ci réew mi naan def nañ ko ak feneen, waaye li Sëriñ Tuubaa def kenn defu ko ci. Daraan wax ne ci gàttal, sama yoon rey melentaan bokku ci. Sama yoonu Sëriñ Tuubaa mu ne yoon rey melentaan bokku ci. Kon kooku boobu googu wet rek mën nañ caa sori lool lool lool. Sëriñ bi dafa yàgg ak, ni ma ko waxee, himma, yitte. Te yitte sëñ bi définir na ko léegi rek ci gàttal, mooy rek ni mu ko waxee, moom noonu la ko waajale woon, mooy da ngay wut, da ngay am loo bëgg, nga mobiliser li nga am lépp ci ay moyens pour àgg ca. Waaye nag bu dee fii ñoom liñ ci jublu mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla ngay wut, def ci sa li nga mën lépp ak loo mënut pour am ko te gaawe ko. Am ko te gaawe ko. Moo tax damay wax ne ñaari mbir bu ñu ko tuddee rek ci sëñ bi yàggam ak yitte, bu njëkkee bu mooy soxna su mag sa radiyallahu anha, soxna Jaara, te mooy royukaay soxna yi te di baax di suñu royukaay yépp. Himma foofu dafa yàgg ak sëñ bi. Ba soxna si wax ne ba muy dem fa mu war dem, sëñ Maam Mor, ngeen baal ma ci waxee ni, waaye histoire la. Dafa xam ne ab yonent dootu am, waaye bu yonent doon am, mu xam ne lam dana fa liggéey lu ko may ab yonent. Loolu himma gënu ko kowe. Te boobu sëñ bi feeñee ko ci saayar. Moo tax ma ne leen sëñ bi dafa yàgg ak himma. Ñaar beneen ba mooy ba ko Maam Mor Anta Sali di dénk boppam. Maam Mor Anta Sali ak fa mu àgg di dénk boppam sëriñ bi, ndax ma ngay waaj jëm ñibbi àjjana. Nga xam sëñ bi nee na xott bi la. Am na jamono sax sëñ bi buy bind day wax ne qaala ibnu cheikhihi, te ku sëñ Tuubaa nangu sab sëriñ, xam nga kooko doo coomo. Te teewut ba mu demee ba war dem àjjana, dafa dénk boppam sëriñ bi. Soxna maam Anta Ndiaye ngi ko xam ne dégg ko, wax ko maam Cheikh Anta bam la mu jur, dégg ngeen ko ba tàyyi. Li ma bëgg a wax rek, loolu dafa sori. Mais beneen déclaration bi nga xam ne moo yëngal daara ja, mooy li mu tuddee déclaration de Mbacké Kajoor. Sëñ Bachirou junj ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Waaw, na nga muy ñaari affaire yu garaaw. Yonent bi nee na ma dafa garaaw. Yaral sa waa kër yi ci yitte te bu leen yar ci njàng kese. Kon loolu ñaari gravité fa am. Bu njëkk ba mooy yonent bi nee na ma, ndax loolu ñi ko ñemee woon wax bariwul. Ñaareel ba mooy jaral leen ci yitte, waaye bu leen yar ci jàng kese. Moo tax sëñ Bachir Mbacké ba muy décrire ba baat boobu, mu ne ba loolu amee day, la ëppoon ca gaay yi dañoo dem, ñun tuuti des fa. Zahabal jullu wa baqiyal qullu. La ëppoon ca donga yi ci daara ja dañoo, parce que ñun xamuñu ko, ñun daal jàng lañ xam. Yàlla nee na, yonent bi nee na, imaam diw nee na, imaam diw, waaye nag naan yonent bi nee na ma nag moom, kooku moom beneen affaire la. Moo tax mu ne kaana fatihata ahdin jadid, dafa am benn rupture bu am gannaaw déclaration boobu. Moo tax sëñ bi li ngeen mënoon sàkk mu ci waxtaan lu garaaw la, parce que li yëngaloon daara Maam Mor Anta Sali ja, yëngal daara sëñ Tuubaa ja, ngeen bëgg cee wax. Kon baat bi yàgg na garaaw. Beneen ci gàttal, beneen ba mooy gisee mag maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Bi ñu gisee rek ak siwul rek daal di jébbalu. Xam ngeen histoire bi, dégg ngeen ko ba tey, dégg ngeen ni ko sëñ Bachirou Mbacké nettalee.
Ba mu ñëwee ñu waxee dama topp Yàlla, dama bëgg ku ma àggale ci Yàlla, nangam nangam. Waaye ba mu nee ko man de bi ma jógee di wur ku ma yóbbu la ci Yàlla, su ma gistoon ku ma yóbbu ci Yàlla, su ma gistoon ku may jébbalu, mu may digal may def, ma tere may bàyyi, waaye rek ma gis fañ ko denc, kon sama pëstéef, kon mooy sama yitte, dana ma àggale fa ma bëgg. Moom dafa wax ne jëlee na gis Sëñ Tuubaa muy wax ak moom, jëlal na dégg muy lu mu bind, waaye su gisoon fañ ko denc rek, yitteem dana ko àggale ci Yàlla. Sëñ Bachir nettali ne sëñ bi ne ko wax nga lu baax, waaye ñu nun tam day bañ jógee di roy sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko gisutoon Alxuraan, gis ñu xadiis yi, gis ñu gaa yu baax yi li ñu bind, mais biddiw yi ñu xam daan na ko tiim rek, kon suñu yitte danañu àggale fañ yi biddiw yi nga xam ne daan na tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy même biddiw yi. Kon yitte yàgg na fa. Waaw, may wax nag ne yitte dafa muy alhimma ci arab, dafa am baat yum nuróolu yu jege ci gàttal, mooy yéene, li ñuy wax an niya, al irada, li ñuy wax al ixlaas, yooyu yëpp ak as sidq. Sëñ Bachir ju ñu ne ko day baat yu jege ak moom yoo xam ne xataayu barab bi dana tax rek ba dama koy tënk rek, du ma ci mën a, waaye dañoo nuróog yitte te bokkuñu. Kon day mel ni yitte moom day dajale yu baax yooyu yëpp, waaye da ngay bëgg dara, def loo man pour am ko te gaawe ko, te gaawe ko, ndax ñàkk gaawe gi mooy war a indil ñàkk tayel, gaawe gi mooy waral def ci yitte, daawe gi mooy def ci yëg-yëg, gaawe gi mooy def jom, mooy baat yi sëñ Bachir doon junj. Sëriñ Tuubaa nag ni mu jëfandikoo ci xasida gi wax xoqa, ndax ba bisu xasida li nekk, kon wax ji dama ko seet fu sore, dama koy tibb ci xasida gi rek. Xoqa, sëñ Bachir junj ne ko, def naa ne bayit bi ci ngeen ko jëlee: kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazin di futuhaati. Gaa yu baax yi ne ko sëñ bi defee mooy li ma ci dégg man, sëñ bi boo ko gisee gaa yu baax yi lay tagg, waaye tudd ci kenn, seen kilifa la tudd, muy sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax ne booba yëf yi doy na waar, bëgg naa xamle boppam, waaye am na loo xam ne kenn mënu ko wax sa bopp. Mu wane portrait gaa yu baax yi, nii lañ meloon. Yéen ñi mu wax mu ne ñëw leen topp ma yar leen fi, dama bëgg ngeen mel nii, nii ngeen di defee pour mel ko, su ngeen ko defee nii ngeen di mel. Bo boppam lay wax. Gaa yu baax yi ñooy ñan? Bari nañ lool, waaye boo seetloo xasida bi tudd ci kenn ku dul sallallahu alayhi wa sallam mi sayyiduhum wa seen royukaay. Nga xam ne wax na ne gaa yi dañuy topp Yàlla, gaa ñu baax ñi dañuy saxoo wird. Boobu boppam lay wax ci sama déggin, dafa bëgg a wax rek ne gaa yi kaay leen, nii laa mel, kaay leen, kaay leen ci ndimbal li ma Yàlla defal, bu ngeen ko defee da ngeen mel nii. Donc méthode la pour man. Moo tax kilifa gu baax ne dafa mas a wax ne xoqa doy na sëriñ, xoqa doy na sëriñ. Te bu ngeen seetloo gaa yu baax yi ci wax ngir ak woyefam, sëñ bi tudd na ko tawaadu am, tudd ci kenn te xam na leen ñoom ñëpp. Kon booba la ko sëñ Bay Jaxate waxoon rek, ku dul yow mën a yem, day gétt def lu baax dellu ci ay borom, yow rek sax ci lu baax. Portrait bi muy wane moom moo ko mel, waaye mënu ko wax, parce que dañuy wax ne mas naa wax ne radiyallahu anhu, sama mbir mi am na cat. Lii cat li mooy li ci tax a jariñu mënu su ko wax sama moromum gor. Li ci tax a jariñu mënu su ko wax sama moromum gor. Xam nga, kaay warmaal ma, kaay topp ma, kaay magal ma, kaay mënu su ko wax sama moromum gor. Moo tax ki mu tuddee Cheikh Ibrahima Fall, mu tuddee ash-shakhsiyya al-kashifa, personnalité la boo xam ne dafa muri li fi nekkoon. Noonu gàttal, ndax buñ ci duggee day gën a xóot. Bi fi gaa yi nekkee mooy 40e taalibe bu jébbalu ci sëriñ bi, xam ngeen ko, dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye lam fa wane ak doxalin, sëriñ bu nu ko woon wax nam dimbalee gaa yi ba jaar ci yoon yi, yëf yi gaaw, te sëriñ bi moom melaloon na ko ci portrait bi ci xoqa, sëriñ bi mënu ko wax. Mais Cheikh Ibrahima nag moo ñëw wane ko, shakhsiyya al-kashifa la ko tuddee, personnalité bi nga xam ne moo muri li fi nekkoon. Moo tax sëñ Fall lu ko daan wax ci waxeenu poètam yooyu ne Cheikh Ibrahima Fall, nañ sant ki tee naat bee naaw, nañ sant ki tee naat bee naaw. Waxin la pour wane ne sëriñ bi bu fekkoon ne dañoo bëgg mbaax di ko rëbb di ko seet, ki tax ki tee mu nëbbu ba dem gannaaw Yàlla Cheikh Ibrahima Fall la. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Baarakallah, jërëjëf. Damay tënk rek portrait bi sëñ bi wax ne gaa yu baax yi nii lañ meloon. Gaa yu baax yéen moom lay wax rek, dafa baax rek, waaye moom ne nii laa mel. Waaye boobu nag woyof ga ak baax ga tax na te it gaa yi duñ ko mën a dégg. Moo tax mu ne gaa yu baax yi dañuy topp Yàlla, Gaa yu baax yi dañoo saxoo wird. Gaa yu baax yi dañuy dundal guddi yi ci ay julli ak ci taxaw. Gaa yu baax yi dañuy taxaw sikar. Gaa yu baax yi dañoo taxaw woo seen borom. Gaa yu baax yi dañuy taxaw jàng alquran. Te wilaaya gi nga xam ne ñu ngi koy am ci ñeenti point lay jógee. Dañuy noppi, dañuy nangoo taxaw xiif bu yàgg, dañuy nangoo fuglu guddi duñ nelaw, dañuy nangoo topp nit ñu baax ñi. Ñu ngi junj rek. Li ñu bëgg mooy sariquhum qasdu wajhillaahi, mooy wut ngërëmul Yàlla. Sëñ Bachiru junj ne ko sànq, idil muridu laa yuridu abada siwa rida rahmani haytu qasada. Rida Rahmaan gi rek moo am solo, dana ñëw ci kanam ci ndénkaan yu sëñ bi def. Donc dañuy am xam-xam, dañuy yare ci xaalaat aw adkaar aw ishaaraat. Wax na ko xaalaat aw adkaar aw ishaaraat, dañuy junj lay doon wala ay wax wala ay positionnement. Sëñ bi mën na laa wax jox ma satala gi rek nga defaroo ci. Sëñ bi mën na laa wax wutal ma këriñ nga indi ko, takkal ma fi am néeg nga def jaar ci defaru, taxal ma fi aw sàkket nga jaar ci defaru. Moo tax adkaar ak xaalaat ak ishaaraat mu ko junj. Boo bëgg naa wax ni laa leen bëgg a defaree, waaye mu indi portrait gaa yu baax ya. Dañuy xam li ci xol yi, dañuy tabe, dañuy ragal Yàlla, dañuy jub, dañuy mën a dénkaan ngir Yàlla, dañuy bari xam-xam, dañuy am himma aliya, yitte ju kawe, dañuy am leer goo xam ne Yàlla ko def seen xol. Mu ne nag dafa am instrument yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne yoon wi ñu tegee dafa am ay yëf yu ñu ci jaar. Mu ne lu mat 10 yëf la ñuy jaaral. Ab tukki lay doon, tukki boo xam ne dañu koy waajal. Mu ne tukki bi li ñu bëgg rek mooy ngërëmul Yàlla. Dañoo bëgg a départ fi ñu jógee ak xol yu kii wut ngërëmul Yàlla. Dañuy tukki, tukki bi mooy yoon wi ñuy jaar, tariqa bi. Dañuy am kuy tukki te fa nga xam sori te lëndëm, da ngay wut ku la yóbbu, mooy dalil ab cheikh, ab sëriñ. Da ngay am yóbbal, mooy ragal Yàlla. Da ngay am ngànnaay, parce que yoon wi mën nga tesee lu lay lor wala lu lay mat wala dara, da ngay am ngànnaay. Mu ne ngànnaay mooy am njàpp la ñuy taxoo. Dañuy am ab làmp, parce que boobu électricité demoo ni mu ne lay niital mooy tudd Yàlla, parce que tudd Yàlla day reelal xol. Dañuy am al mataaya nag, dañuy am ay lu ñu war, ni ngay waree oto ñëw mbaa avion mbaa leneen, ñoom himma aliya la ñuy war, yitte ju kawe. Dañuy am lu ñu wéeru, mooy toroxlu ci kanam Yàlla. Dañuy am al minhaj, méthode, kooku mooy charia al islamiyya. Dañuy am rufqa, ay gaa yu ñu àndal, parce que dem ci yoon yoo dong wóorut, da ngay wut gaa yoo àndal. Hum ixwanun lahum himamun awfiya sudaqa, dañuy am yitte yu kawe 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 kawe. Ci gàttal, wax naa ne baatu bi yitte ñëw na ci Alxuraan ay yoon, du jar ma ciy dellu, ndax ni ngeen ko xamee Alxuraan sujet yi muy traité daanaka li ci ëpp ñeenti la: amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan, mooy day digle, di tere, di dële, di xuppe ak di indi ay xisas histoire yonante yi. Dégg nga sëriñ bi jóge na ci loolu, def na ci ay kaset yu yéebane yu yéeme. Ci gàttal rek, baatu himma ñëw na ci Alxuraan ay yoon. Ñëw na ci suuratu Yusuf, ñëw na ci suuratu Ghafir, ñëw na ci suuratu Ali Imran, ñëw na ci suuratu Nisa, ñëw na ci suuratu Maida. Maida sax laa waroon a njëkkee ndax moo féete kaw, waaye ci gàttal rek, wa laqad hammat bihi wa hamma biha, te yonent Yàlla Yusuf ak Sulayxa ak histoire ba ngeen xam, nga xam ko mu yitte ji Alxuraan junñu na ko. Waaye ñun sens bi ñu koy waxee fii rek mooy yitte woo dara def ci yëg-yëg ak positif ngir ngërëmul Yàlla. Ñëw na ci suuratu Ghafir ba tey muy wax histoire: kadabat qablahum qawmu nuuhin wal ahzab min ba'di wa hammat kullu ummatin bi rasulihim. Mbooloo mu nekk jóg di xeex yonente bi ñu fa yónnee ci ñoom, di ko lor ba am ci ñoo xam dañoo rey ay yonente sax ak yu baree baree bare. Ñëw na ci suuratu Ali Imran muy nettali ka yéefari di xeex yonente bi: id hamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. Ñëw na ci suuratu Nisa: la hamma taifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yash'urun wa ma yudilluuna min shay'in wa anzala Allahu alayka kitaba wal hikma wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ci gàttal rek, moom it nur ñëw na ci Alxuraan wax gaa yu baax yi nañ doon defee yitti di xeex yonent yu baax yi. Ñëw na ci suratul Maida: id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Waaw, lii lépp lu ci ne moom nañ ko détaillé yu baree bari, waaye du ko jar te guddi na, te sëñ Bachiru wax na ci lu baree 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 bare. Gaa yu baax yooyu mu wax nuñ ci jariñoo, wax naa nag, waaye gaa yu baax yi mooy waaju baax ji rek. Waaw, ndax moom sëñ bay la ko sëñ bay ji wax rek, ku dul yow a mën a ku dul yow ak mën a yem. Waaw, day gét def lu baax dellu ci ay bon bonam, yow rek a sax ci lu baax. Gannaaw moom moo sax ci lu baax nag, mooy waaju baax ji rek, da ko war ma leen nii. Da ngay dégg mu naan gaa yu baax yi na nga ciy jariñoo: Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu. Mënoon naa wax Tuuba li abdin muridin sadiqin liya, mënoon na ko wax, waaye baax yi rek moo tax mu ne lahumu.
Bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Boobu ma ngay tracé yoon yu gaa yi war a jaar. Da ngay koy liggéeyal. Liggéey mooy indi yoon tarbiya. Aw nga koy sopp ngir Yàlla, aw ngay joxe hadiya ngir Yàlla. Boobu moom mënul wax ne kaay leen liggéeyal ma, mënul wax ne jox leen ma addiya ma defar leen, mënul wax ne sopp leen ma defar leen, waaye da koy wane porte gaa yu baax ya. Gaa yu baax ya lu te mu tudd leen. Muy wax gaa yu baax yi nag niñ meloon. Dañuy bari xam-xam, wax naa ko sànq, dañuy xam xam-xamu secret yi, dañuy bala ñoo def dara dañuy xam la ci wér, danañuy taqaroo ragal Yàlla fil bidayaati wa fil nihayaati. Dana ñëw ci xasida gi. Dañuy taqoo not seen bakkan, dañuy taqoo gis ñoom ne ñoo gën a néew maanaa ñëpp, kuñ gis ak jàpp ne ñu yaa leen gën. Dañuy jàpp ne mérité wuñu ay karaama, dañuy jàpp ne ñoo gën a kàccoor ci gaa yi, dañuy jàpp ne yeewuñu sax Yàlla di nangu seeni ñaan. Dañuy muñ, dañuy tuub, dañuy ragal naafeq, dañuy dëggu, kel dañuy bari xam, duñu woote dara ci seen bopp. Booba boppam lay wax, te lu ñuy def dañu koy def ngir Yàlla. Donc damay wax ne kon lii day wan ne kooku mooy xaarita tariix, maanaam li ngeen di wax feuille de route boo xam ci la bëgg gaa yu baax yi mel ko. Dañuy muñ, dañuy dëggu, dañuy bari xam-xam, dañuy lewet, dañuy sori woote, dañuy tàggat seen bakkan, dañuy fóot seen xol, dañuy génn yoon Yàlla mu leer naññ wil fuyu daati ci ay ngëneel Yàlla jox. Nga xam ne boo demee ci xoq yi yëpp sëñ bi ko tënk. Waaw, da ngay dégg fa mu tàmbalee ne gaa yu baax yi de kaanu ibadatin bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Gaa yi doomu gaa yu baax yi dañuy ragal Yàlla, dañuy jaamu Yàlla. Yàlla moo tax Yàlla jox leen ay xéewal. Dañoo jàppoon ne sax bàyyi wird ak ànd ak ñu suur day dana jox ay musiba. Kaanu yauduna tarkal wirdi maa shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Mu ne bu gaa yi bu demee ba guddi gi tër ba gaa yi nelaw ñoo di mbàjj yeeg ngeeganaay yi, ñoom dañuy jóg kabar jëm seen borom. Kaanu ida laylu arxa sitra za xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Daanaka moo ko fi def ak benn benn rek. Sama classe gu bari bu 9h30 jotee tëdd nañ bu yàgg. Mu ne wax ju amul solo dañ ko jaay jënd ko tudd Yàlla. Baaxoo fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi layli baaxoo bil munaajaati. Au lieu ñu nekk fay nelaw ko def yëpp, dañuy tudd Yàlla. Maa ñu seetaan télé, baa ñu nekk iPad yi, mbaa ñu nekk internet bi, déedéet, ña nga jaamu Yàlla. Dañoo dem a dem ba dootuñu tëdd. Naasina salma wa layla bil busharaati. Lu jong ma yeeg lu niroog amatuñ soxla ci yooyu. Saa bu jongo ma jógee mbaa lu leen nar a bif waxin la, lu leen nar a bif wala lu leen nar a jëmale ci lu noona, génn nañ seen xel. Mustasina bi adkaarin wa ayaati. Li ñu koy weccee mooy tudd Yàlla ak jàng Alxuraan. Seen waxtaan mooy tudd Yàlla bi nga xam ne moo fi des ba faaw. La zikru hindin wa lubna fil maqamati. Duñu fi nekk di tudd ay soxna diw ak soxna diw. Dañuy nit ñoo xam ne nag ay seeni ngànnaay ci lañ daane seeni noon ba tax ñu am lu kowe kowe kowe. Ñooñee mooy ñan? Boppam lay wax rek. Wax naa ko fii sànq, mu ne wilaaya gi ñu am ñeenti nit, ñeenti affaire koy fondé. Sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil isharati. Dañuy nangoo, dañuy taxoo noppi, taxoo xiif bu yàgg lool, taxoo ñàkk nelaw guddi, ak uslatun ànd ak ñu ànd ak sëriñ su leen teg ci yoonu Yàlla. Sëriñ bi ñu ngi ne ko tudd na fi ay yoon Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou modèle la ca loola. Mu ne seen liñ bëgg mooy fi ñu bëgg ak wax naa ko sànq mooy ngërëmul Yàlla. Kon himma fii ci nun bu ñu ko waxee mooy ku jël sa li moyens yi nga am yépp def ko ngir am ngërëmul Yàlla te gaawe ko, parce que baatu gaawe boobu da ci am solo. Cosaan yooyu nag mooy dañuy bari lu ñuy tuub ci Yàlla, dañ koy ragal, dañ koy yaakaar, xawf ak rajaa. Dañuy bari lu ñuy tiit ci kanam Yàlla, te it dañuy doylu ci lu ñu am. Lépp lu dul Yàlla rek dañ koy mën a muñ. Dañuy taqoo jihaadu nafs ak di sant Yàlla. Tarkul iltifaatin ila xalil bariyaati, dañuy bàyyi di gestu kaagaay yi, amuñu soxla ci lu kenn def, lu nit def du seen problème. Mu ne am nañ li ñu bëgg mooy fukki mbir leen ci yóbbu, mooy dañuy jëm ci Yàlla, dañuy am lu ñuy tegtaloo, dañuy am ab yóbbal te mooy ragal Yàlla. Dalil bi leen di yóbbu mooy ab sëriñ, dañuy am ngànnaay te mooy am njàpp, dañuy am làmp bu ñuy niite, wax naa ko fi sànq, te mooy tudd Yàlla. Dañuy am ay lu ñu war, ay lu ñu war mooy lu ñuy tukkee, comme ni ngeen tukkee oto, avion wala leneen, ñoom himmat aliya la ñuy tukkee.
Dañuy am dog-dogu ak dogu ci li ñu am xasm, dañuy dogu am rek dogu li ci am. Dañuy am minhaj, méthode bu ñu koy defee mooy charia al islamiyya. Dañuy am ay àndandoo nag, mooy ñu mel ni nun, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum humamun ma al wafaa bi sidqin fil uxuwaati. Rufqa boo xam ne ay ñu àndal ñoo xam ne dañuy am yitte ju kawe. Mu ne gaa yu baax yi yépp nag dañuy musal nit ci lu dul noona. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk ci ñoom ab sëriñ la, borom xam-xam la, ku ragal Yàlla la, day yare ci ay azkar aw ay xaalaat. Bu ñu naa ko sànq, ku fi yare ci azkar ki xaalaat booba boppam la bëgg wax, mooy gaa yi kaay leen ma yare leen nii, waaye mu waxee ko nii ci jekkal ak woyof ak baax. Mu ne da ci am ñoo xam ne muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Ñii ay junj la ñuy yare, ñii dañ lay xool, ñii dañ lay defloo, dañ lay waxloo. Mu pour wane wax rek ne sama capacité yi amul fu mu yem, kaay leen ma jëriñ leen ci, waaye mu waxee ko nii rek. Ñëpp gaa yu baaxee yëpp dañoo tabe, dañoo ragal Yàlla, dañoo jub, te fu ñu toll rek yum ne nasihata fii kullil bariyaati, ñi ngi digal nit ñi lu baax. Lépp loo xam ne nag day tax sa bakkan am wàcc wàcc yow dana koy aaye. Dañ lay jox xam-xam yoo xam ne dafa kowe lool te jóge ci suñu borom. Loolu rek mooy mën na maa joxe xam-xam yoo xam ne dafa kowe, waaye mu waxee ko nii. Dañuy wane yoonu Yàlla mu leer nañ, ngir ku bëgg jaar ci ñoom da nga àgg ci Yàlla ak may yu leen Yàlla wane. Boobu li mu bëgg a wax rek mooy nii laa mel, Yàlla may na ma lii. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazin dhi futuhaati. Gaa yu baax yi, ana gaa yu baax yi muy wax, moom rek la bëgg a wax. Am naa himma bu kowe, kaay leen mu yóbbu leen ci Yàlla mu ci lu gaaw. Mu ne gaa yu baax ya dañuy gis, dañuy am bëti biir ak biti, bëti biti, xam-xamu biir ak xam-xamu biti. Yaral xafaaya bi anil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Li ci suuf xol yi, Sëñ Tuubaa daan tontu xol, loolu la bëgg a wax. Dañuy gis ci biir di gis ci biti. Lépp lu ñuy def rek Yàllaa tax. Dañuy am leer goo xam ne Yàlla leen koy sol. Boobu li mu bëgg a wax rek, maa ngi leer goo xam ne ay kaay leen mu dimbi leen, sol leen ko. Waaye bu ko waxee noonu xëy na dana choqué wala dana kéemaane ba duñ ko mën a dégg. Moo tax mu waxee ko nii. Mu ne dañuy am leer goo xam ne xol bu taq bu ci duggee da koy setal, comme ni kuy fóot ni muy setale mbubb mu tilim, noonu lay setale xol bu taq. Mu ne ñooñu nag ulaa'ika al qawm laa yashqa, ana ay xawmi yoo xam gisul na noo toogee ak ñoom, laa yashqa jalisuhum id yuksibuuna al muridina saadati. Boobu moom la bëgg a wax rek, man daal ku toog ak man da ngay taxe ba faw. Waaye nag du ko mu warmaale ko nii ci waxin. Ku texe ñeel nag yëpp jaam boo xam ne nam nga ci Yàlla te dëggal, nga may liggéeyal mbaa nga sopp ma mbaa nga ma joxe addiya. Mais mu rafetale ko gaa yu baax ya. Mu ne gaa yu baax yooyu nag lii am fu ñu ko amee, rupture ñëw na, parce que amoon na tarix yu mbokk nag nangam nangam, waaye ba mu demee i'laanu Mbàkke Kajoor ba na taxaw nag ne rabbi asxaabaka bil hibba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wasilaam ci la nag naaloo bi xafi rasulil Mustafa rutaban salla alayhi alladi yu'til maziyaati. Lu tax ñu mën ko? Dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gaa yu baax yi dañuy roy ki Yàlla yónni woon, ki nga xam ne ci lay julli di sëlmal. Dégg nga mu tudd kenn te diggam ak yonent bi, sëñ Bachir wax na ko, ñu bari jaar nañ fi. Xam-xam bi ñu am ak dëggu gaag, wér gaag, ragal Yàlla gaag, lépp ci yonent bi lañ koy taxawee, ak woyof ga, ak gis seen bopp ne kenn ñoo gën a suufe ñëpp, ñoo gën a kàccoor ñëpp, waaye lépp waxin la. Yarawna anfusahum duna al wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaqu al fusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ijabati. Loolu lépp rek mooy gaa yu baax yi nga xam ne dañuy jàpp ne ñoom yeewuñ sax Yàlla di leen ñuy ñaan Yàlla, ñuy ñaan Yàlla nangu, ndax seenu loolu waxin la, ndax ni ñu tolloo. Waaye boobu boppam la bëgg a xam ne rek dañuy ragal naafeq, dañuy jub, dañuy dëggu, dañuy set, dañuy setle, dañuy te seen xam seen dund mooy xam-xam. Noonu la ko toppee ko tariqa ahina ala faqdi satan tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Maa ngi mettul nag ñàkk ma ñàkk gaa yu baax yooyu, waaye nag ñàkkuma ko ndax maa ngi fi. Waaw, ñàkkuma ko gaa yi ko ci gàttal rek. Li ma bëgg a wax rek, bu ñu doon commenté xasida gi bu suba mën nañ fee yàgg, te bayti boo ci jël rek la làqo na loo xam ne ci ay ishaaraat ak ay junju sëriñ boppam la bëgg a wax, waaye da koy dëxëñ rafetal ko te wane na rek ne gaa yi kaay leen mel nii, su ngeen jaaree fii jëfandikoo instrument yi nii ngeen demee di ëllëg, te mën naa ko, kaay leen nag ma dimbali leen ci. Waaye bi mu ko déclaré déclaration bu nag affaire bi dafa ndax lu bees la. Moo tax sëriñ Bachirou Mbàkke na dahabal jull wa baqiya al qullu, li ëppoon ci gaa yi dañoo dem. Mu ne kaane fati ata hadin jadid. Moo tax fii te sëriñ bi li muy def damay wax ne xàmmeewu ci ki bokk ci moom ci deret ak ki bokk ci moom ci pas-pas ak jàmbur yi ak jullit yëpp. Dama ci indi ñeenti exemple rek gannaaw avant may proposé li may daaneele. Damay wax ne kaw yii ñëw dañ ci dégg ne wooteeb sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi ak daaree sëriñ bi amul góor ak jigéen, amul bokk ak jaambur, amul ku ñuul ak ku weex, adduna sépp la ko adressé. Ndax appel ba moo doon yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saxaay, yéen waa géej, yéen waa jéeri, daw leen ñëw ci géej gi, te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Nga xool ñoom ñi jàng arab xam nañ boobu li ci nekk, bar ak bar, baxar ak baxar. Nga xam ne damay wax ne mooy li ma doon wax aljanibul adabi, yaa ahla barri, yéen waa jéeri, yaa ahla baxri, yéen waa géej, uju li barri, daw si leen wut si aj tab bi. Nga xool ñaari baat yi ñoo bokk nuñ koy bindee, bokk nuñ koy prononcé, mais bokk ñu lu ñuy firi. Baxri saxaa yi géejug tab la, baxri gee géej ndox lay firi, baxri gii di firi géejug tab. Damay wax ne kon côté littéraire boobu ci bii di sëñ bi jar na def gëstu yu xóot a xóot a xóot a xóot a xóot. Waaw, ñetti kii may indi ndénkaane la yoo xam ñeenti ndénkaane la. Bii sëñ bi da ko dénkaane ñépp ci àdduna, képp ku bëgg lu baax rek tey nit dénk na la ko. Benn bi mu dénk ko sëñ Cheikh Adama Guèye, nga xam ne bokk na ci ñi njëkk jébbalu ci moom. Benn bi mu dénkaane ko Cheikh Mamadou Fadal, di taalibeem, am lim doon ci doon ngeen xam ko, mu doon ci moom lim ci doon. Benn bi mu dénkaane ko muridam bu jigéen ku ñuy wax soxna Penda Diop. Waaw, dafa mel ni borom jotaay bi day agsi, waaye ne ma ko junjee woon rek si Cheikh Mamadou Amine. Waaw, bismillah bismillah, barakallahu fiik, jërëjëf jërëjëf. Alhamdulilah, wala kay waa kay, jërë ngeen jëf. Kon nag ñoo ko gisandoo rek bala ma gën a guddeel, la ma doon junj kon agsi na. Ke ma waxoon ne mooy borom jataay bi agsi na ak délégation bi mu àndal. Dama junjoon ne kat ñun dañuy barkeel rek sëriñ bi, donte ñooy sa waajur itam yow kilifa jataay bi. Dama ko daan waxee saa bu nekk rek, njëkk naa koo waxee Savana ci teewaayu sax rakk sëriñ Xaadim Mbàkke, ndax moom la sëñ bi yónni. Bu mu ñëwee ma ne ko nag, ah man kat mbokki taalibe yee baax rek, yéene ma aw yiw, waaye man damay ñëw barkeelu rek, waaye yow la sëñ bi yónni. Kon nag donte ñooy sa waajur, yow kilifa jataay bi, ndax ci moom kilifa jataay bi moo la yónni. Te naar yi arab dañuy wax ne al rasul bi qadril mursil, nit ki day ñëw daraja ki ko yónni. Gannaaw che jataay bi jataayu Sëriñ Tuubaa la, sëñ Sidil Moxtaar mooy Sëriñ Tuubaa te moo la yónni, kon yow kilifa jataay bi. Ñun dañuy barkeelu rek, buñ barkeelu bu nekk def suñu yëfi dong rocc ko ndànk, bàyyee la yow nga ubbi tëj ñaan dénkaane. Bu ko defee ñun ñu def suñu yëfi dong ndànk rek. Waaw, ñi lay sant bu baax tey di la xoolee jëmmi ki la yónni di Cheikh Sidil Moxtaar, xalifa général bu jàll na fi yàgg loolu te damaa àggoon tolloon ci di bëgg a tënk di wax ne sa maam ju tedd ji, ndax mbokk yi dañoo sàkkoon ci man ma wax ci affaire yitte, fekk lu ko jiitu sama doom ju baax ji Sëriñ Bachirou xel comme wax ci wax ju am solo, may bañ a répété waat, may tënk li ma kii woon rek ba àgg ci rek ne la ne sëriñ bi jël xasida ak xoqa ne sëñ bi da koo def portrait boobu boppam la bëgg a wane, waaye ci mbaax ga ak woyof ga ak mën a jàngale ga ak ñam doon wax la boobu di ñu garaaw di ay doomi soxna ki ay ceddo yoo xam ne yu bari xamuñu ko, mu def ko forme wane portrait ne gaa yu baax yi nii lañ meloon, te fekk boppam lay wax. Ci la mu ne nag ba ma tënkee loolu nag ak wane na gaa yu baax yi niñ meloon ak fi mu leen bëgg a teg, bu ngeen jaaree fi ngeen di àgg. Ma ne sëñ bi dafa def day koo xam ne li muy woote ñëpp la koy wooteel, ñi bokkal ak ñi bokkalut, ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, bokk yeeg jàmbur yi, ñëpp la ko yéene. Ku Yàlla bind rek yéene la teraanga yi àdduna ak alaxira ak tabba àjjana ak ngërëmal suñu borom. Ma indi fi ñeenti ndénkaane yuñ gëstu yoo xam ne benn bi da koy dénkaane ñun ñëpp, benn bi mu dénkaane ko sëriñ Cheikh Adama Guèye, benn bi mu dénkaane ko mu dénk ko Cheikh Ahmadou Fadal, Cheikh Ahmadou Fadal mu Cheikh al Khadim, xam nga li mu doon ci moom. Benn bi mu dénkaane ko soxna Penda Diop. Bu ko defee soxna yi dégg ci ne yoonu murit amul góor ak jigéen, sëñ bi li muy dénk ñëpp, li muy dénk lay dénk ñëpp. Ci gàttal dénkaane bi mu dénk Cheikh Mamadou Fadal, bi mu dénk ñëpp, waaw, da ko gannaaw bu mu tàmbalee noonu muy tàmbalee ngeen ko xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko amartu ko ayyuhal muxaatab, digal naa la yow mi may waxal, anta wa man sa yaqif ala hadihi al xuruf, yow ak képp koo xam ne dana taxaw ci araf yi. Donc kon loolu ñëpp ko moom. Dama koy def ngir Yàlla nag, dama la dénk nga nekk mu'min muslim muhsin. Lii moom mooy dénkaane général bi nga xam ñëpp la. Ngeen xool contenu bi, ñeneen ñi muy dénk itam ak li ñu doon ci moom jenn wax jee.
Bu baat yi wutee itam maanaam men la. Da ngay nekk mu'min, muslim, muhsin. Mu ne ko al iman, gëm Yàlla, te loolu xam ngeen ma ngi ko delloo ci xadis Jibril bu ngeen xam. Ñoom sëñ Bachiru mi danañ ko faral di junj. Xadis bu gudd la, du jar ñu ciy dellu si, dégg ngeen ko ba tàyyi. Nga xam ne moo formé iman ak islam ak ihsan. Nga xam ihsan nit ñi def tasawuf ci lañu basé woo. Mu ne ko al iman an takuna aqaiduka xaqiqatan, mooy li ngay gëm nekk dëgg. Bul tricher, bul def lii, bul li ngay gëm nekk dëgg ci yow ngir Yàlla. Wal islam an la tatruka shay, bul bàyyi dara loo xam ne mën nga ko ci jaamu Yàlla yi te defoo ko, muy waajibaat yi ak mandubaat yi, loo ci man rek dee ko def, bu ci bàyyi dara. Wala ihsaan, te ñun te li ñuy def foofu la tabbi nga an taqsuda wajha Allahi taala fi kulli ibada, looy def rek nga jublu ci jëmmi suñu borom ji. Mu ne ko al iman da lay mosal, da lay musal ci ak kéefar. Mi ngi firi. Mu ne al islam da lay aaral say jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu nag mooy yoon yi ak tax a dem àjjana, te àjjana ñun ñëpp ci lañ bëgg a dem, te Yàlla nañ ci dem ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Mu ne ko islam mooy yoon yi lay dugg tax a dugg àjjana. Mu ne ko al ihsaan, rafetal, da lay fegal bokkale Yàlla gu feeñ ak gu nëbbu ak naafeq, ndax naafeq goo kat day waral Yàlla delloo say jëf. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Naafeq mooy ngay wane lu nekkul ci yow. Mu ne ko boo defee loolu ba noppi nag, na nga taxoo tuub jëm ci Yàlla te rafetal sa yéene suba ak ngoon, te bul tayeel, bul tayeel. Loolu la dig dénk ñëpp. Am kon al iman, al islam ak ihsaan ak ni mu ko firee, ak ne ko na nga ca boole nag di tuub sa borom, di rafetal sa yéene suba ak ngoon te bul tayeel. Loolu mooy ndénkaan li mu dénkaane ñëpp. Donc kon islam la digal, te xam ngeen ne iman ak islam ihsaan ni ko hadis Jibril indee, yàgg ngeen ko dégg. Ba yonent bi toogee sallallahu alayhi wa sallam, ñu toog, xam nga yonent bi daan def bu toogee gaa yi wër ko muy waxtaan ak ñoom. Ñu ne benn waay ñëw boo xam ne ñun mbooloo mi kenn xamu ko ci, te mu sol yëre yu weex, te ko da ko rafet, ko weex tàll bu noppi, feeñul ci moom ne dafa tukki woon, ndax xam ngeen feeñul ci moom asaru safar, maanaam pënd wala dara, ndax xam ngeen arab yi bu ñu daan tukki dañuy war gëléem wala fas, te arab yi désert la, boo tukkee lu sori da ngay fënd. Waa ji ñëw fekk ñu toog, mu sol yëre yu weex, amul benn ta puus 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 benn poussière, te ñuy toog kenn xam ko, te boobu communauté bareegul, daanaka ñëpp xamante woon. Nee na mu ñëw ba sës ay baaraamam, ay tànkam, tànk yonente bi, ne ko: Muhammad, lan mooy imaan? Mu ne ko xam ngeen ni nga ko waxee, nga gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm bis pénc, dégg nga, gëm dogal, gëm siraat, noonu ko limee. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy islam? Mu ne ko nga gëm ne Yàlla kenn la, gëm ne man Yàlla ma yónni, di war weeru koor, di joxe asaka, di julli julli ju doon, di aj Makka ba ko mënee. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis, ndax boo ko dul gis Yàlla, Yàlla moom mi ngi lay gis. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko saa kañ lay taxaw? Mu ne ko ak ki koy laaj dëgg, ki ñu koy laaj gënu koo xam ki koy laaj, ki ñu koy laaj gënu koo xam ki koy laaj. Mu ne ko wax nga dëgg rek, daal jóg dem. Bu ñu jógee nag, yonent bi ne gaa yi: ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko ah, ñun kay xamuñu ko doon, te dañoo jaaxle sax, kilifa gu toll yow mu ñëw ba sës ci yow, sës ay tànkam say tànk, naan la di la laaj, nga koy wax, mu ne la wax nga dëgg. Mooy leen kii Jibril la, dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. Hada Jibrilu kaana yuallimukum umura diinikum. Xadis boobu nag ki la Sëñ Tuubaa delloo li muy wax. Donc nga xam ni mu sunna, ni mu islaamee, ni mu ihsaan yi, mu delloo ko ci ñetti baat yooyu. Kooku loolu la digal ñëpp. Nga xool li muy digal Cheikh Adama Guèye, nga xam ne awwalu man taallaqa bihi aw awwalu man amana bihi lañ koy waxee. Ay way la ko def moom. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne waral nag nit di laaj lu mu xamul, di julli ci yonent bi noonu mu koy defee, nga xam lu muy def lu ne julli ci yonent bi sant Yàlla la koy tàmbalee. Fii nag damay wax ne ñeenaa fi sëñ Cheikh Adama loolu, ndax sëñ Tuubaa ko ne: hada wa ya Adamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu. Yow Adama, yow murid bi. Ma ne ko ndokk ki ndo ay waaye ki sëñ Tuubaa ne yow murid bi. Waaw, kon nag suñ Yàlla ñu defal ñun ñëpp rek ñuy ay muritam. Hada wa ya Adamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fa dum ala ibadati rahmani. Nga xool lam dénkaane woon, da nga sax ci jaamu Yàlla. Wala takun min abidin niswaani, bul bokk ci gaa yi jaamu jigéen ñi, topp soxna yi rek fu ñu la jëmale nga jëm fa, nangam nangam, di topp sa bakkan. Déedéet, ci waxin la mooy bul topp sa bakkan, da nga jaamu Yàlla te wéetal sa borom. Kun mutaannisan bi rabbikal ajib wala tamisan ridwanahu takun najib. Na nga wéttali ko sa borom mi muy bu kéemaane, te foo nekk rek na ngay sàkku ngërëmul sa borom. Wadu malal ixlaasi wal mujahada bi nafsi dahran fa tanaal faida. Na ngay sellal li ngay def, mooy ixsaan ji rek, ak di def jihaad, di tàggat sa bakkan, di jihaad nafs. Wala takun multafitan illa lima yajdubu qalbaka ila rabbi sama. Bul gestu lenn loo xam ne du la jëmee ci lu dul sa xol di jëm ci borom asamaan si.
Wa kullu ma yaxulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafawuqu gayraka. Lépp loo xam ne dafa nar wax sa digg sa borom, bàyyil loola. Donc mooy amul fulla. Wa lud bi rabbika wa mil ilayhi wattaqihi wattakilan ilayhi. Jëmal ci sa borom te daw làqu ci moom te di ko moytu te wéeru ci moom, bul wéeru ko ci sa borom. Nga xam tawxiid la koy jàngal, iman la ko jàngal, ihsan la ko jàngal. Kon la mu wax mbooloo mépp, da nga gis ne moo la wax ci Cheikh Adama Guèye. Nga ñëw ba tey pour amul benn différence li mu wax Cheikh Mouhamadul Fadal mi doon ci moom li mu doon ci moom. Gannaaw bu mu ko waxee ne ko da koy digal fala yaxrunnaka yaa bunayya, xam naa yaa bunayya boobu ay jamono la, ndax sëñ Fallu mujj na nangatul loolu, dafa mujj rek bi'tu bunuwwati bil irada yooyu yi muy wax gannaaw bi, waaye bi jamono yi xam ne boobu loolu ñëwagul. Mu ne ko bul nekk rek yow sama doom, maa ngi jégalu ci waxin bi sax, waaye mbindum sëñ Tuubaa lay nettali. Fala yaxrunnaka yaa bunayya qiilu naas yaa sayyidina wabna sayyidina. Gaa yi daal bu ñu la kii nag, gaa yi baax nañu, waaye yow sang bi suñu doomi sang. Sëñ Tuubaa mooy wax ak sëñ Fadlu ci wax ji. Mu ne ko li gën a baax ci nit mooy li nga amal sa bopp la lu, waaye du la la ay baay amal wala ay maam wala ay maam. Mu ne ko puukarewu dëgg li ko nit ki fi mu ko war a def mooy ci ay jëfam ak i waxam, mais wëtu puukarewu ay baayam ak i maamam ak i nijaayam. Sëñ Tuubaa mooy digal sëñ Fallu lii. Wa inna al faxra fi l afaal wal aqwaal la fi l amaami wal axwaal. Puukare dëgg wala puukare dëgg mi ngi war a nekk say jëf ak say wax, waaye watu nekk say baay ak sa maam say nijaay. Wa inna sharafa fi l himamil aaliya. Kon baay bi ñëw mu nekk teraanga dëgg mi ngi nekk ci yitte ju kawe. Sëñ Bachir ju ñu ne ko sànq, laa fi rimamil baliya, du ci yax yi nga xam ne day seey ëllëg. Li anna sharafa al araq yaxtaaju ila sharafi al axlaaq. D'accord, fu baax bokk fu baax baax na lool, waaye li am solo nag mooy sa jikko rafet. Bokk fu baax taxutu am jikko yu rafet. Walidalik xaalu sëñ Tuubaa ne comme loolu tax ñu ne kenn du tagg ki askanam baax te ab yaram matut. La sharufa la hamda liman sharufa nasabuhu wa saxufa adabuhu. Ki nga xam ne fa mu bokk dafa rëy te baax, waaye ab yaram ak jikkoom demewul noona, kooku taxul ñuy wax ku tedd. Moo tax mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko na nga nekkee ansamiyan wala takun idamiyan. Ansam benn waaye la bu ñuy tudd ci waxin arab, dafa nekkoon ku jàmbaare góorgóorlu bu nekk buur di ko bàkkoo nag. Mu ne ko nag kooku te Yàlla def na mu cosaanoo ci cosaan lu woyof, bokkut ak ki nga xam ne nag da ngay nekk nit kuy puukare woo ay yax. Ndax Isa moom moo waxoon ne muñ ko Noomaan la tudd, Xaajib ibn Noomaan, nga xam ne demoon na ba nekk buur te juddoowul ci néeg buy doon nguur. Mu ne nafsu Isaamin sawadat Isaama wa allamathu lkarra wal iqdaama wa sajaratuhu malikan huwa moo Isaam yitteem ak farloom moo ko tax mu dem ba nekk buur, waaye du lu mu donn ci ay baay wala ki naan ay maam. Sëriñ bi ak continue di ko wax ne ko li ma la bëgg xamal nga xam ne mooy tedd nga ak cosaan luñ donn taxul ñuy wax. Loolu baax na loolu sax de, waaye li jëriñ nit dëgg-dëgg mooy la nga defal sa bopp. Bul wéeru mukk ci lu dul li nga defal sa bopp. Wala taxsibanna al majda yurasu bin nasab. Bul jàpp ne teraanga dañ koy donn ci foo bokk. Nit ki daal lay tax, nit ki daal lay tax mu kowe mooy lu mu defal boppam. Donte ay baay yu baax la am ak maam yu baax, waaye melul na mu war a mel tam, kenn du ko jàppe ko baax. Sëñ bi daal cay teg jox ko léebu arab ne ko caru garab, garab guy meññ, ab car bu ca bokk te meññut, nit ñi duñ ko jàppe lu dul ak matt rek. Idil xusnu lam yusmir wa in kaana shobatan min al musmirati i'taddahu naasu fil xatab. Ab car boo xam ne dafa bokk ci garab guy meññ, bu amee te meññul, parce que nit ñi meññeent meññeent bi lañ soxla, su meññut nit ñi matt lañ koy doyee. Waxi baytu jaamur la, baytu Sëñ Tuubaa jël dugal ko ci ndénkaane li muy dénk Sëñ Tuubaa. Daal nag allahumma ihdina sirata al mustaqim, dégg ngeen ñaan gi, fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Dénkaane lu mu def Sëñ Tuubaa loo xam mënoon nga ko analyser tas ko yu baree bare génn ci, waaye comme dafa xat te dañ koy dal tënki noonu rek ndax jotaay bi yàgg na. Beneen bi ndénkaane la, comme dénkaane la gis nañ lu mu dénk ñun ñëpp, gis nañ lu mu dénk sax Sëñ Adama Guèye, gis nañ lu mu dénk Cheikh Ahmadou Fadal, gis nañ lu mu dénk Soxna Penda Diop. Donc xam ne kon message bi amul góor ak jigéen, soxna si war nañu ko déglu bu baax a baax. Te ni mu ko tàmbalee, qaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma rida wal qabul, sëriñ bay wax yusi muridatahu zawjata ammihi Penda Diop, gafara allahu lahuma lana wa laha wa maha anna wa anha kulla danbin wa xub. Mi ngi ñaan Yàlla jéggal ko te jéggal ñu, moom mi nga xam ne soxnas bàyyi taxam la. Da ko ne yow na nga taqoo muñ, waxoon na ci qualité gaa yu baax ya, te ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu.
Boo ko defee rek Yàlla dana la jéggal. Na nga sax ci tuub tey jihaadal sa bakkan te bul jëm ci lenn lu ak njub. Na ngay woyefal sa kàddu, na ngay def sa def ndànk, na ngay toroxlu, na ngay suufeel sa bopp, na ngay suturaal sa bopp, na ngay wàcc sa kàddu. Soo ko defee rek da nga am gërëmul suñu borom. Bul xool mukk lenn fekk yaa ngi dund ci lenn loo xam ne Yàlla daganalu ko. Na nga moytu jëw, na nga moytu rëy, na nga saxoo noppi ak muñ, na nga moytu wax lu amul, na nga moytu njistal, ndax na nga moytu ak waroog sa bopp, dama baax wa ni laa mel nangam, na nga moytu wut tur, na nga moytu di bari mer, na nga sax ci dëggu ak sellal, na ngay digle lu baax. Boo ko amee rek da nga am la nga bëgg. Ne ko nag comme jigéen la bu nekk ci këram nag, wala tarumi taatallahi bila taati zawjika taqi dhil ula. Bul bëgg mukk, bul jàpp mukk ne mën ngaa topp sa borom te topp sa borom kër. Waaye nag na fekk muy borom kër boo xam ne at taqi la dhil ula, ragal Yàlla la. Kon la taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq, lu naq lu neexul Yàlla kenn du ci topp kenn. Kon soxna yi bu ngeen bëgg yi fi gën a barkeel gën a gaaw, dañuy dimbule borom kër yi topp leen. Mu ne ko na nga xam ne jihaadu jigéen ñi mi ngi ci topp seeni borom kër. Ndax soxna saa bu ko borom këram gërëmee, sunu borom dana ko gërëm. Ci kaw nag borom kër ba nekk ci lu neex Yàlla, nekk ci yoonu Yàlla. Bu fekkee ne borom këram gërëmu ko nag, fitnaal na ko, indi coono yi, caar sport yi, di ko woyal gaay yi, di ko kéel fii nangam nangam, fitnaal ko, lu mën def Yàlla du ko gërëm. Te na nga fexe ba lépp lu génn ci yow rek nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Li ma bëgg a wax rek mooy ñu xamee ci ne message bi amul góor ak jigéen, message bi amul mbokk ak jàmbur, message bi amul mag ak ndaw, message universel la. Pour ñu tënk te daaneel, damay wax ne dañ sakkoon nañ ci ñun sax ñu soññe ci ay liggéey yu fi am. Danañ ci soññee bu ñu noppee door a proposé li ñuy proposé. Bu njëkk ba mooy liggéeyu Maam Jaara bi. Yéen a ngi ci sànn jàmbaar lool, danañ ko soññee ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax soxna sa moom ku ko liggéeyal sëriñ bi nga liggéeyal. Kon loolu ñëpp a ngi ci woon, waaye nañ ko boo doolee bàyyi xel, dool ko boole ci liggéey bi te gën cee góorgóorlu. Am na soxna yu ko fi nekkal ak ñu fi nekkal commission bi, ak da ngeen liggéey bu rëy ba fa suñu mbokk yu baax ya ca Poroxaan di def, ñëpp ñu ngi ci jàpp, waaye ñu koy fàttali di ko jàpp. Beneen bi dem mooy liggéeyu Touba ca kanam, dégg ngeen ko, ñu ngi ci yëngu di ci taxaw, mbokk yu baax nga ci yëngu, yéen a ngi sax, waaye ñuy fàttali ko soññee ci bu baax a baax, ndax lépp kenn kee tax ñu koy def, Serigne Touba ñu koy def, te liggéeyu Serigne Touba du jeex. Kon kenn ku nekk rek war nga cee taxaw, war cee góorgóorlu loo man. Noonu la ñu soññee ci liggéey yu baax yi fi nekk yépp, fondation yeeg kër Serigne Touba yeeg yépp, lo nañ ci góorgóorlu, kenn ku nekk loo ci mën ak loo ci mën nga góorgóorlu ca, ndax te jëmmi Serigne Touba tax. Foofu nag laay ak àggee nag ci li may proposé, muy ñaari mbir rek, ndax at mu ne sonal naa leen ci di indi ay propositions yu bari. Ren nag ñaar rek lay indi, ñaar rek. Damay tàmbalee ci bi gën a simple, nga xam ne moom mën nañ koo def feek maa ngi koy junj ab kilifa léegi. Proposition bu njëkk bi mën nañ ko def feek déwén. Beneen proposition bi nag dans long terme lay nekk ca kanam. Damay fexe ba dugal xalaat bi rek, ngeen seet nu ngeen koy toggee, nu ngeen koy lijjantee ba mu taxaw. Te dara du impossible. La ko la kenn waaja waxoon rek ne impossible n'est pas nangam, ñun tam dañoo war ne impossible n'est pas murid. Murid gi lu impossible amu fi, parce que ñoom dañoo wax impossible n'est pas français, mais kooku ñoom la prononcé, mais ñun tam gëm nañ ne impossible n'est pas murid, lépp mën a am ci lu baax. May wax ne proposition bu simple bi mën a am mooy nañuy fexe ba lii ñuy def at mu nekk xasida yi ñuy at mu nekk ñu génne ñu génne document en anglais, parce que réew anglophone lañ nekk, te seetlu naa ne jataay bu amee bari américain yi bariwut, te waroon nañu fexe ba waa réew mi di xam li ñuy wax, parce que message su jàmm la, message su bëggante la, message su diine la, message buy seetal l'islam la. Islam bi nga xam ne dañ ko mooy doomi bàjj ne àdduna sépp fi mu toll. Damay wax ne imam islam lu ñu for xëpp ko, donc mooy doomi bàjj ne àdduna si. Lu xew dañ naan muslim la, duñu fa nekk naan tijaan bala wala murid bala wala xaadir bala wala naqshbandi ba wala ibadu rahman, dañ naan muslim la rek. Kon loola war nañoo fexe ba nu ñu defaree image boobu wane ne ñun jàmm rek la ñu ëmb, yiw rek la ñu ëmb, xam-xam la ñu ëmb, ab yar la ñu ëmb, am ñu dara luy violence. Suñu sëriñ waxoon na ne aw yoonam rey mellantaan sax bokku ci. Kon am na fi nit ñu maîtriser anglais, maîtriser méthode yi, nañuy fexe ba di ci collaborer, mu nekk un travail d'équipe nga xam mbooloo koy liggéey. Chaque année ñu génne document, li ñu fiy wax ak néew ñu tënk ko, xasida yi ngeen tànn ci benn wala ñaar, ñu fexe ba traduire ko, mais commission traduire ko nag boo xam dañuy xam dañuy def ci tënk. Bu ñu mënta traduire tam ñu traduire sens bi, jëpp fexe ba tënk ko sens ba rek, ndax wax Sëñ Tuubaa kenn mënu ko traduire.
Ndax moo ko alquran yam. Moo tax gaa yu sew yi dëgg bu ñuy wax dañuy wax tarjamatu maanil quran, duñu wax tarjamatul quran. Alquran kenn mënu ko traduire, mais sens yi la ñuy traduire. Ñu fexe ba tënk benn xasida wala benn ci ak wax yi ñu fay wax, ñu tënk ko document, génne ko chaque année. Kooku muy proposition bu njëkk bi nga xam ne moom moo gën a jege, moo mën a yomb. Beneen proposition bi moom itam daanaka li ngeen di wax dream la xaw a nekk, dream comme réewu dream lañu nekk, dañ ci xaw a génnaale géntaale. Moo di damay am proposition boo xam ne yëngutu taalibe yi ci Amérique yépp bu ñu ko defoon benn yëngutu. Ndax kat naar yi dañuy wax ne wa daarihim maa dumta fi daarihim wa ardihim maa dumta fi ardihim. Barab bu ne boo fa nekkee da nga caa war a jàng jëriñoo ca. Te United States of America seen doole jëpp mooy bennoo gi. Loolu moom fedd li ko wax ju yàqu la, yéen ñëpp xam ngeen ko. Doole ji am ci àdduna si nga xam ne fu ñu toll ci àdduna si ñooy teg ak tiddi di def lu leen neex, ñëpp ragal leen, bàyyi leen xel. Doole jee tax te doole ji secret bi mooy bennoo gi. Ab àll lañ fekk ay indien dëkk fa, ñu ñoom ñu jógee fu ne ci àdduna si, ñu jóge Europe, ñu jóge Afrique, ñu jóge Amérique du Sud, ñu dajaloo ak seen conscience ak seen xel yu rëy, Yàlla dimbali leen ñu taxawal lii ba muy benn réew. 50 états wala lu ko ëpp ñu def ko benn réew, benn drapeau, benn xaalis, standardisé réew mi ni ngeen ko xamee, bu fépp nuroo, benn xaalis, benn làkk, benn wax, réew mépp nuroo. Boo demee ba ca Michigan wala nga jóge ca Maine nga dem ba Florida, benn la. Foo jógee day mel ne mooy fi nga jóge, te ay nit rek ko xalaat. Gannaaw nag ñoom plus de 200 millions lañ mën a boolee noonu, lu tax tutee ñun taalibe yi ñu mën def suñu bopp benn yëngatu yëpp ñu def ko benn quinzaine Sëñ Tuubaa ci Amérique? Waxeen la, mën naa am du nekk léegi, waaye ca kanam quinzaine Sëñ Tuubaa ci Amérique, nga xam ne yëngu yi ngeen def yëpp, structure yi dañu fexe ba mu nekk benn. Yi ñu fi yëngu yëpp rek, li jëm Poroxaan ak li ñëw tuddee ngan geek, li jëm Tuubaa ak yeneen yeeg yeneen ak yëpp, nekk benn yëngu boo xam ne ndax ñu wuyoo ko wooteeb Sëñ Tuubaa bu ma waxoon rek: yaa rabbi ij'alil muridina maan fi xisnika al xasini wa shablaj maa. Sëñ Tuubaa ko ñaan te dana am, te Yàlla nañu Yàlla def nag ñu bokk ca ña koy amal. Ndax dañoo wax ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, te lu mu ñaan dana am. Te waxoon naa fii daaw jéeg ne lu mu ñaan ak cant la, waaye Yàlla def na ko ba noppi. Kon luy nur ñaan ci xasida yi rek ak cant la. Ndax wa suqtali kullama ahwa bila talabin sawqan bihi yastabidul juudu wal karam. Te suqali kullama ahwa bila talabin sax am na fenn ko waxee, nga xam li ma bëgg lu ne Yàlla dama koy defal ci saasa. Gannaaw bëgg na ko ba koy ñaan nag, tôt ou tard dama sa amee. Yàlla nañ ndokk ci ña koy amal. Soo koy wax léegi rek day mel ni gént la, waaye comme réewum gént la, sañ nañoo gént, sañ nañoo gént. Activité murid gépp ñu def ko benn, nga xam dañuy jël une quinzaine, nu ngeen koy tuddee, 15 jours yoo xam ne États-Unis gépp dañuy mobiliser Sëñ Tuubaa. Dem naa ba ne sax même këri Sëñ Tuubaa yi sax ñu tënk ko di ko songandoo. Bu ñu song génn kër rek dóor ko mu daanu, lépp it yëpp féete boor, ñu song geneen. Waaw, dem naa ba ne sax bu ngeen demoon ba ci pour objectif ñu seet zone time yi, xaw ma zone time nga ne xaw ma East beeg Central beeg Mountain beeg Pacifique ak Hawaii ak Alaska, fenn fu nekk rek ñu commencé nord ba. Bu ñu defee génn kër song ko mu féete boor, ñu song geneen bu déwénee. Bu ñu ko defoon rek lépp dana mën a gaaw, dana mën a sotti, te lépp danañ gën a bennoo. Ci gàttal rek, bu ñu ko songee woon doon rek, nga xam ne li ñuy def ci at bépp dañ koy programmer ci 15 jours, mooy nekk 15 jours état Sëñ Tuubaa ci États-Unis. Ni ñu koy financé nag, ndax loolu tam ci la, ndax li ñuy wax yëf yi xaalis a ko yor. Calcul bu tuuti rek laa ci def, mooy wax rek ne bu ñu doon def taalibe bu nekk bis bu set da nga génne benn dollar minimum. Bu ñu visé 10 000 taalibe minimum, at mi danañ mën a save li ngeen di wax 3 650 000 dollars par at. 3 millions 650, dana koy ëpp, ndax li fi nekk ëpp na 10 000 taalibe. Te it taalibe booba danañ génne lu ëpp benn dollar par bis, mais minimum bi mën nañu génne loolu, 3 650 000 dollars par at. Loolu kër goo ko dóor dana ci sori loolu de, boo ko àggalee itam dana ci sori. Boo ko defee benn at bu sotti, boo ko defee ñaari at mu sotti. Du tee leneen la ñuy financé lépp dinañ ko mën a financé. Te lii exemple laa joxe rek, mais da koy weesu fuuf fuuf fuuf. Loolu bu ñu ca góorgóorlu woon rek, Sëñ Tuubaa ciy dimbali, ndax moo ñaan ne: yaa rabbi ij'alil muridina maan fi xisnika al xasini wa shamlaj maa. Moo waxoon tam ne, te ci la daane la ci ñaan yi: wal tuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana wa salliyan wa salliman ala nabi waqdi bihi xaajata kulli muslimin tawil lana umrana saxih lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya allah wa damiran kulla a'da'in tudirru bina. Tudd Malambaay ci la bokk, ci mu tuddee tudd Malambaay, Yàlla ñu Yàlla musul ci ayam. Wa damiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusuli lana ya allahu ya allah ihdi jami'ana sirata al-mustaqim wa bi saxihin Kun lanaa bila saqim. Li ma tënkoon rek ci waxee wolof, nga xam ak ñaan la gu ma defoon ci sëriñ bi tam lay tënk ci wolofal rek, comme bisu xasida lañ nekk, sëñ bi door a jël kaddu bi. Damaa waxoon ci gàttal rek, jërul ma ciy dellu si, ne yàlla na nu wér, yàlla na nu am, yàlla na nu tal, yàlla na nu wér, yàlla na nu tal, yàlla na nu am ci darajee Cheikh Bamba mii, yàlla na nu xam. Yow sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, yaa xam li gën, yaa am li gën, yaa man li gën, muy démb tey ëllëg itam yaa xal di gën. Fulal nu, yàlla ñu sëñ bi yokkal suñu mbir, nangul nu te sàmm ban far jofal te jofle fii ak fanu jëm yaa nuy amal. Kenn du yow, yow sëriñ Tuubaa, kenn du yow, doo kenn Mbakke Balla, am nga lu kenn amul fa buur ba yàlla, yaa wax lu kenn waxul rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu def la ngay habiballahi. Farraxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Yaa nu mal, yaa nu amal, yaa nu sañal, te lépp lu nu am ci lu baax yaa ko waral. Kenn du dara, kooku sama conviction la ci waxin ci ñun taalibe yi wane lépp sëñ Tuubaa. Kenn du dara, lenn du dara, fenn du dara, lu fi dara yaa ko defar ba muy dara, yow sëriñ Tuubaa. Am nan la ko nag, dañ ci sant yàlla. Am nganu yow sëriñ bi, te yow yaa jara am, na sax fi yow ba faw, cëy yaa bari jom, radiyallahu anhu. Am nan la, am nganu, te yow yaa jara am, nan sax fi yow ba faw, cëy yaa bari jom. Ca darajay kookee nga doon liggéeyal muy sallallahu alayhi wa sallam, sa darajaak mbooleem ñi lay liggéeyal, wér ak ndimbal, xéewal yu dollee baawaan, yàlla nañ ko am te du te bu nu gis lu dib safaan. Ci darajay kii nu amul lu dul moom, damay sëriñ bi, te doy nu sëkk, gën ci nun lu dul moom. Kookee di Abdullahi xaadimu rasul, nil naa bihi muradana wa xayra rasul. Rabbi bi xurmati alxadimi ahmada lixfir dunubana wa xaalan ahmada. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man wallahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi jégalu ci guddee gi dëkk. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu yàlla defal lépp mu ngërëmul Sëñ Tuubaa, yàlla na yàlla faj aajo yëpp. Kon sëriñ Cheikh, sa jataay baa ngoog. Kon ñun loolu lañu doon barkeloo rek. Ñu ngi jéggul na xaw a guddee gi, xër la rek ak xam seen yitte, waaye ñu ngi jéggulu. Yàlla na yàlla faj aajo yëpp ci barke Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.